Tës ci Zik FM di journalu faits divers yi.
Suba su ne su 8h30 jotee, altine ba àjjuma, Tës di xew-xewu jamono ci biir quartier yi.
Tës di ay faits divers yu ngeen di nettalil seen bopp, yéen ñi suñuy auditeur.
Tës ak Ahmed Aïdara.
Man way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man way naa laay, yow de wetal nga ma. Man way naa laay, yow de dem nga bay ma.
Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Maa ngi lay nuyu, Mantoulaye.
Maa ngi lay sant, Alaaji, di la fay.
Maa ngi nuyu Chimère Diop.
Bàyyi sëñ Saliou, taalibe sëñ Saliou.
Maa ngi nuyu Alaaji Ahmed Aïdara.
Chérif, sama pap.
Di nuyu Mame Mbaye Ndiaye.
Mame Mbaye sama jumeau la, kookoy sama binôme.
Maa ngi nuyu Mami Samb.
Samb Baye Ale, sama xarit bi.
Di nuyu Cheikh Sarr.
Cheikh sama taalibe la moom.
Maa ngi nuyu président Lamine Gueye.
Président sama papa.
Di nuyu Mamadou Fofana.
Fof sama waay la, dañoo yàgg.
Maa ngi nuyu Bougane Gueye Dany.
Gueye Maam Ngor. Arama nga ñoom rek ca baa nga septième gaar. Chéri moom i dani sama xarit.
Di nuyu Massamba Mbaye.
Ii, Masamba sama waa ji, sama DG, sama xarit.
Maa ngi nuyu
Masamba, kenn du moom. Pauline.
Attends, maa ngi ñëw. Maa ngi nuyu Soda Mariam Gueye.
Ii, Marème Soda sama xarit. Chéri Jamil Touré, sama xarit bi, borom couverture diis yi.
Di nuyu doomu Alioune Sarr.
Yaay tuuti, yaay tuuti la tudd kooku, madame Guèye, chéri Clédor.
Yaay tuuti ñang.
Yaay tuuti ñang.
Maa ngi nuyu.
Yaay Mohamed.
Adja Pauline Thiam.
Mam Pauline.
Non, nuyu ma Pauline.
Ah, po.
Madame Thiam, madame Thiam laa jëkk nuyu ba noppi.
Waaw, sama yaay ji.
Waaw, man Man moom laa jëkk nuyu ba noppi.
Nabou Thiam. Madame Tall. Kenn du moom.
Waaw, moom laa jëkk Moom laa jëkk nuyu ba noppi.
Ndeysaan, mu sama papa ndem si yàlla ja Mbay Taal.
Ndeysaan. Man lay maa ngi.
Yaay Seynabou.
Nuyu naa.
Sama xarit la kooku laay tudd nga sama xol nag.
Wallaay ndeysaan.
Mu koo bëgg.
Ndeysaan, waaye moom daf maa waaye moom daf maa bëgg.
Sama yaay Seynabou Thiam. Wallaahi.
Moom daf maa bëgg.
Alaaji, kooku amul am, est-ce am na kenn ku mu bañ? Sama yaay ji Thiam, kenn du moom, musuma gis boobu xol.
Ndawalu guddi.
Ak loolu la nag. Mooy ndawalu guddi. Wallaahi alaaji, ku daj danga ni man maa ci ëppale.
Maa ci ëppale ndawalu guddi.
Sama yaay ji Thiam ak a baax.
Yal na ko yàlla sàmm.
Ak a baax, amiin.
Yal na ko yàlla aar.
Sama xarit, sama partenaire, sama confidente, sama lépp.
Fu yàq eggul.
Amiin, amiin, amiin.
Yal na ko yàlla musal ci pexem noonu. Madame Thiam, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar bu baax a baax a baax, suñu yaay ji.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Jot naa sa audio, Mantoulaye yónnee na ma ko.
Wallaay, wallaay, sama yaay ji Thiam.
Sama xol bi sedd lool.
Wallaay alaaji, audio boobu nag dafa daw yaram.
Non. Bàyyi naa la ak yàlla de.
Nday wallaay, femme boobu da la bëgg.
Wallaay, bàyyi naa la ak yàlla.
Xaritam boobu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bëgg na la trop, ndeysaan.
Ndeysaan. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Souleymane Thiam, joyeux anniversaire de la part de Assane Fall.
Assane Fall suñu waa ji.
Assane Pompiste suñu xarit. Princesse, maa ngi lay nuyu.
Man
Di nuyu waa Ogo Diop yëpp, sama ancien yi.
Da nga doon jàngi Ogo Diop?
Ogo Diop fa laa jàngee nag.
Ah bon?
Fa laa defee sixième ba troisième.
Chimère Diop nee na.
Ancien.
Chimère Diop nee na. Ñi doon jàngi école Bachirou Mbacké Thiès.
Bassirou Mbacké.
Fa la Chimère, xam nga fa la Chimère jàngee. Fa la Chimère jàngee.
30 ans.
École Bachirou Mbacké.
Mais 30 ans gisul ak ñooñu.
30 ans yoo xam ne gisantewul ak ñoom.
Ablaye Diagne. Ah.
Abdou Wahab Sama waa ji, maa ngi lay nuyu bu baax.
Mimi borom alif bi suba. Bassirou Mbacké ah. Chimère nee na mi ngi.
Waaw.
Mi ngi nuyu.
Ci ñoom wuyu ma.
30 ans.
30 ans gisantewuñu.
Ndeysaan.
Wuyu ma, am na ci ñoom ay éleveur, am na ci ñoom mécanicien.
Ndeysaan.
Am na ci ay technicien rajo.
Ndeysaan ah.
Am na ci ay DG.
Ndeysaan.
Am na ci ay célibataire. Am na ci ay polygame. Am na ci ay.
Te gis nga souvenir yooyu. Samedi rek, bizarrement maa ngi ko doon waxtaan ak ku ma bokkuloon classe, Thierno Seck, samedi bii rek. Thierno Seck mi ngi may dégg, samedi rek.
Waaw.
Ma ne ko ñun ancien Ogo Diop yëpp dañoo war a dajee am benn journée boo xam it wala benn week-end boo xam ne ñun Ogo Diop lañ koy liggéeyal, ndax am na ñoo xam ni nekk nañ dara ci réew mi.
Mën nañu jàppale Ogo Diop tey mu relevé. Wallahi, samedi bii passé lañ ko doon waxtaane maag Thierno Seck. Jóge fan France ba ñëw. Ah, 30 ans jar na ko.
Waaw, 30 ans du caaxaan.
Ah ndeysaan, 30 ans jar na lu ko raw. Kiné Kare, alaaji, sa mama Nabou Thiam nee na sa xarit bi Kiné Kare la tudd.
Kiné Kare Ndeysaan.
Touba.
C'est Chimère, mbaa bi ngeen toogee ñaanal ngeen ñi bokkoon ci yéen te dundatuñu. Waaw.
Waaw. Ndeysaan.
Man la yàlla moo
Loolu alaaji, wallaay alaaji.
Saa bu yàlla dajale ay ndaw ñu nekk groupe ci benn l'école, ñu dund 30 at après seen génération nekk jëm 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 mag. Am na ci ñoom ñoo xam ne dunduñu.
Wallahi alaaji, ndeysaan. Gis nga.
Yambar yóbbuwu leen.
Gis nga.
Ñàkk xam fu ñu jëm yóbbuwu leen. Ñàkk am fu ñu dëkk yóbbuwu leen. Ñàkk fayda yóbbuwu leen.
Wallaay.
Yàlla yamale foofu seen dund.
Wallaay wallaay.
Ndeysaan.
Ndeysaan, sama xel dem na sama waa classe ba, Bachir Ba.
Ndeysaan. Yal na yàlla yàlla Yërëm leen.
yàlla xaare aljana yi gën a kawe. Doy na waa, dafa am yoo xam ne nag day des sa xol bi na alaaji.
Waaw.
Ndeysaan, day des yoo xam ne nag moom day des sa xol bi.
Loolu ci Loolu ci sañ-sañ la bokk, toog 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 dajewaat. Ndeysaan.
Wallaahi, Non.
loolu yooyu dafa am solo. Waaw.
Léeg-léeg nga fàttaliku leen nag fi ngeen jaar, sa waa classe yi.
Waaw, Abdoul Wahab sama xarit nga.
Délire yi ngeen noonu def temps xale.
Waaw.
Délire yi ne def nañ ko, ndeysaan, Marème si.
Dafa neex démb.
Thierno Seck, ndeysaan.
Démb maa ngi woo sama benn xarit boo xam ni.
Nogay ñang lil.
Ñoo doon jàngandoo Al Azhar. Ñoom ñoo ma magoon tuuti nag. Kenn ki mooy directeur rajo Dunia bi nekk Mbour, Ablaye Diallo. Ñuy waxtaan, ndeysaan, may reetaan. Daa dugg ci oto, bokk ak oustaz am oto bi. Après paasal oustaz bi, fekk beneen école bu mu njëkkoon a jaar quoi. Oustaz bi bëgg a paas, ñu ko kee paasal na la, mu gestu ni ko: "Eh waay Diallo, noo def? Ça va, yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah, kayfa xaal? Alhamdulilah. Dégg naa temps yi sax yaa ngi rajo Dunia. Ah, merci beaucoup, félicitations waay. Yaa ngi def ban émission diine foofu?" Que non, émission rap. Mun ko subhanallah. Xam nga moom physique chimie la def bi mu ñëwee université. Xam nga il da ngay def spécialisation. Moom loolu la jàng. Technique la jàng.
Yaa associé.
Jàngul émission diine. Mun ko subhanallah.
Subhanallah.
Am sa Am sa ko arab na da ngay def émission rap kii reggae.
Ndeysaan. Alaaj Ndongo Lo nee woon na xale ku ci yàgg dof.
Wallaay wax la ko.
Ndongo Lo wax na ko de, nee na xale ku ci yàgg dof. Imagine nga sa xel nekk xelu xale rek avancé wul.
Yee, kon àdduna tukki.
Loolu la wax, ndeysaan, sama waaj nee na xale ku ci yàgg dof.
Mantulaay.
Mooy dëgg de, da ngay fàttaliku yow délire yi nga defoon temps boobu.
Waay yow.
Nga ni man naka laa mën a defee lii.
Mantulaay, ñaara ngi nii. Boo ko defee tus la ci fekk. Saaga ko la mag ak saw fu la neex. Te nit ngay doon. Waaye fa ngay toll ci ata tax.
Dëgg la, c'est vrai hein.
Am na foo xam boo fa tollee koo saaga mu faj ko. Te boo sawee fa la neex ñu ni dof nga.
Dëgg la.
Mbaa yoon am ci yow yoon.
Wallahi ndeysaan.
Moo tax.
Wallahi.
Xale dafa neex.
Xale. Dañ naan to audio man Marème Seck. Ulay kii Oulimata Fall yëpp saaga di reetaan nii rek.
Ndeysaan.
Ree rek.
Ndeysaan.
Ku ñu romb nag jàpp ne ñu ngi ree dara, fekk reetaanuñu dara, suñuy délire rek. Noonu lu ñu délire Ogo Diop amul. Waa Ogo Diop, maa ngi leen di nuyu, monsieur Ba. Ndeysaan, mës na convoqué sama yaay. Di bind convocation bi nu mënoo tudd, ma ne ko Mantulaay rek, mu arrêté teg big ba. Surveillant ni ma, mu ne ma noo tudd nga ne, ma ne ko man Mantulaay laa tudd. Mu ne ku la tuddee Mantulaay Diène ministre? Ma ne ko waaw, xaw ma kuy kooku. Alaaji, ma teg ko ci waaw ga rek mu commencé jooy. Surveillant ba di jooy. Ma tiit. Mu ne kookoo ma jële Fuuta andi ma Dakar, lu ma am tey moom moo tax ma am ko tey. Yow de duma la bindal, demal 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 jàngi. Te xaw ma woon jamono boobu kan mooy Mantoulaye Diène. Ndeysaan, bi ma màggee na xàmmee laa xam ni ministre la woon et tout.
Non, xale dafa
Xale non, wallaahi.
Am na sama beneen xarit boo xam Démb ay 17 heures laa dégg, dama ko woo ci 14 heures, jotuma ko, mu woo ma ay 17 heures, mun ko yee booy imam.
Monsieur Sène principal.
Imam la léegi, kooku ñoo doon jàngandoo, mais moom imam la, Sadio Ba. Waaw, imam la, enseignant la, mais imam la.
Macha Allah.
Kilifa.
Macha Allah.
Macha Allah, yal na ko yàlla kantanal Sadio.
Loolu dafa neex na, Alaaji.
Ñuy waxtaan maam, on a presque waxtaan na lu mat une heure de temps, waxtaan waxtaan waxtaan. Ndeysaan, ma kontaan lool nag, ñuy fàttaliku chez football yàgg. Jamono yooyu Sadio mu ngi mënoon a brailler. Mën a doser, bari tiitar.
Ndeysaan.
Mais Sadio, ndeysaan, ñu bokk nag dund lu kii nag bi ma nekkee UCAD. Nga xam dama doon dem Walfadjri. Temps Youssouf Seck ak Jim Dramé. Jim Dramé bokk na ci cadre islamique bii di dox mais jàmm jàmm ci Sénégal. Waa cadre islamique bii. Ci membre yi ko créé, yi ko fondé. Oustaz Jim Dramé ci la bokk, moo ko Youssouf Seck ñoo jëkk a présenté journalu arabe. Walfadjri ñoo ko fa doon def. Temps yi maa ngi sama deuxième année, ma dem foire. Am na foire bu tuddoon foire afro arabe. Ndeysaan, ma fa doon liggéey. Su ma kiyee nag ñëw bind benn sama premier article bi ma bind.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ma ñëw après Jim ni Youssouf Seck non, comme ñun ñaar dong la ñu ko dugal studio. Après mu lire papier am, ci laa jëkk a waxee ci micro rajo.
Macha Allah.
98.
Macha Allah.
Walfadjri.
Macha Allah.
Jim Dramé mii ak Youssouf Seck. Youssouf Seck moom moo dem a dem ba nekk rédacteur en chef bu Lamp Fall. Bi ma nekkee Sud FM, moo doon dem Kaolack aw Mbuur, dégg may wax, mu woo ma téléphone, moo ma indi Lamp Fall. Kon moom contribuer na ci ñi tax ma ñëw Dakar ba Bougane xam ma. Bougane, na nga sant Youssouf Seck ah.
Guèye Maam Góor.
Na nga sant Youssouf Seck ah, ndax moo tax ma ñëw Dakar.
Moom fu mu mujjee sax, moom libéré nañ ko.
Yàgg na. Waaye mais Bougane itam nu mu mën a demee Kolda? Préfet ba ni ko doo fi dugg. Ni gendarme yi jàpp leen ko. Oumar Sarr nekk ca Dagana di meeting bay xeexoo am fa. Pape Ndiambé bokk ci ñoom Benno Bokk Yaakaar di def meeting fii, gendarme yi ni ko doo ko fi defee, te Omar Sarr def meeting am. Léegi damay bëgg a laaj ba xam Omar Sarr moo gën a dëkk Sénégal ñoom Bougane ak Pape Ndiambé wala déet. Te sax du woon meeting, ay déplacement la pour nemmeeku ji si ay militants. Man Parmi les politiciens tey, kan moo dul def ay démarches di jéem a nemmeeku si ay militants, di waxtaan ak ñoom, di xooli sa ay leaders yu leen représenté ci ay diiwaan, xool seen ay position?
tourné delloo si yaakaar.
Nañ bàyyi wate taxas genn wet gi. Mantulaay, liberté kenn du ko xañ nit.
Wallaahi.
Réew mi kenn moomu ko, kenn donnu ko. Mantulaay, daa amoon genn golo goo xam ni Alaaji bu Saaxo bi may ñëw laa ko doon dégluwaat mu koy nettali. Ndeysaan, bu ko sa papa day nettali fii, bu ma ko waxee da ngay rey ba sonn. Golo gi dafa am benn waay bu mel ni chimère, dem ba am xaalis. Lu ne mu yar ko ba finalement dara tëwatu ko, mu am golo. Man amoon naa fi golo sama kër. Di yefal golo gi, mantulaay. Déedéet, yow nga am xaalis ba am golo laa wax.
Mantulaay su mel ne ndax moom ngi tëkkale golo gi.
Déedéet, yow yaa am golo. Di yefal golo gi, di yefal golo gi ba golo gi ni dum. Mantulaay, toll nu ko neex liis, ñu koy diw karité, muy lekk dibi, di lekk sandwich, di lekk lu ne. Mantulaay, Fama Ndiaye may na la fi 5 litres diw kii lem. Waaye xaaj naa ko.
Alaaj, dama la bëgg.
Ba ni dum. Mu ngi ci oto, mu ngi sama oto, après nga jël ko. 5 litres la woon, maa ko xaaj.
Jaajëf Fama.
Ba gol Fama Ndiaye, madame si.
Madame si, jaajëf.
Jëkkëram nag 5 fan sanguwul ndax Kolda la nekkoon te Kolda amul ndox. Te kat mooy chef, mooy jëkkëram, mooy chef service impôt domaine foofa. Sanguwul 5 fan, Abdoul si sanguwul.
Massa.
Rootal ndox, rootal ndox, yóbbul ko sa jëkkër ji, moo gën ci yow. Jaamu ci Yàlla. Mantulaay, bi golo gi ne dung, ay xale génn di rëbbi, gis genn golo gu ndaw gu yooy ba yooy ba jeex. Ñu dàq golo gi, golo gi di daw di daw ba ne lay tëb miir ni cëpp, yam ci golo gi nekk ci kër gi. Golo gi ni dung, suur, tol nu ko neex. Mun ko: mais sa waay, yaa ngi noos de. Sa waay, fi nga nekk ni am na jàmm de. Sa waay, looy lekk? Munu ko: man daal bu ma xëyee, mburu mu am beurre ak chocolat lay ndekkee, bëccëg gi ceebu jën bu tooy, ngoon gi yenn saa yi ma dibi, yenn saa yi ma macaroni. Man daal maa ngi nii, yëguma dara. Ñu may sang, di nettoyer fi ma nekk, tubarkàlla, di ma diw ay beurre. Moom moo taxit gis nga man ni.
Di ma toppatoo.
Di ma toppatoo, ñëw ma kenn. Bi waxtaan wi commencé neex rek, golo gu ndaw gi seen ci ndigg li ñu yeew fa ab chaîne. Mun ko: ah waa sa waay, lii nag moom lu mu doon? Mun ko: ah déet nag, déet nag, lii nag mënut a ñàkk nag moom. Waaw, teraanga li muy neex neexit nag moom, fii laa mën a yem nag. Waaw, dëgg Yàlla dañ maa yeew nag moom, gis nga kaaf.
Amul cëppi cëppi, amul lay lay.
Dañ may tëj. Munu ko ba tax fi mu nekk nii mënoo lay lay cëpp jóge fii dal fee. Matar Sey Al Azhar, waaye Matar wax nga dëgg. Ci tit tit Matar Sey, Youssouf Seck jaar na Al Azhar bu Géejawaay. Matar, waaw, Matar Diop sama doom baay. Ah, Youssouf Seck jaar na Al Azhar bu Géejawaay. Youssouf jàmbaar la de. Ko.
Ni mu déggee arab daa am may de. Mantulaay daal, golo gi ni ko comme fi ne mënoo tëb yéeg ci garab lang tëbaat yéeg ci jànji cëppi cëppi lay mun ko ah déedéet nag. Wax dëgg yàlla nag situation bi ma nekk nag neex na ci lekk geek naan geek nelaw geek maas dañu may sax maase nag. Waaye nag munu ko demal jëlal sa noos man maa ngi dem. Man golo liberté laa xam. Tëb yéeg ci jànji tëb yéeg ci garab dem sàcc xaalu jàmbur layi layi laa xam jëlal sa noos te ba maag sama liberté.
Waaw waaw.
Sénégal nag ñi jiite Mantulaay nañu jël seen noos. Nañu jël seeni gundaandaat seeni wata seeni immeuble ki château seeni poche yi fees ak i compte. Waay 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 nañ ñu bàyyi suñu liberté.
Wallaay.
Lillahi wa rasuli am réew mënoo ko jiite te ne kenn du wax. Te yow li tax nga jiite ñun ñoo ko moom. Ñi ngay aaye wax ñoo moom li tax ngeen leen doo aaye wax. Ngeen leen doo leen ko fi waxe. Dañu ko fi waxe de. Dëkk bii ndox mi fi ne Mantulaay daañu ko wax.
Dañ bokk réew mi.
Souffrance su Sénégal yi daañu ko wax. Grève bu jàngalekat yi waa ji ñëw daañu ko wax. Liggéeykatu ndox yi ñu war a embauché daañu ko wax. Waaye fu doxul daañu ko wax waaye Mantulaay. Ah daañu ko wax waaye.
Est-ce que am na fuy dox?
Ah waaye yow. Te doo ko dénoncé. Waaw bëgg nañ ko napp rek. Ah.
Waaw.
C'est un grand
Damay bañ mu indi leen problème Casamance.
C'est un grand plaisir. Xam nga Mantulaay xam nga la moo jëkkutoon normal.
Araba nga ñoom rek ca baa nga septième gaar.
Xam nga lu jëkkutoon normal.
Kam fit.
Gars yi bi ñuy dogale Bougane nombre boobu jële fii jël fëgg brigade bi fëgg brigade bi fëgg brigade bi sous brigade yi dajale leen dugal leen ci ay oto. Parce que ñun xam nañu brigade yi nekk ci gox-goxaat yi moyens yi ñuy am. Ci wàllu déplacement. Am na benn déplacement boo xam ne bu amee da ngay xam ne lii du benn brigade. Dajale sous brigade yi pour uniquement taxaw buntu Sédhiou ni Bougane du fa dugg. Waaw man ni ku ne ci ginnaaw.
Fall Yaram.
Fall ñu ngi lay ziar bu baax a baax Fall Ndiaga.
Maa ngi ci jàmm.
Ñu ngi lay ziar. Mantulaay ku ne ci ginnaaw loolu man dama ni ndax maire ba fa ne la candidat wu opposition bi tiital. Ba tax mu manigancé loolu. Bu fekkee préfet baa ko def lan la ci jublu ak lu ko ci neex. Ndax loolu kenn digalu ko kenn. Ñu ni déete waay bi ñu nee Bougane commandant bi ni koy yéegal kii capitaine bi mënu ko lu tax mënu ko da ngaa bokk ci ndaje boo xam ne attroupement la mënu ko ñu koy organiser nag mënu ko mais yow lañ ma jàppaloo.
Ay waay Samba.
Yéegal loolu mooy lan.
Arama nga ñoom rek.
Ñu dem ba yegg mu jékki-jékki ñu ni ko bàyyi nañu la mun ko dee day yomb nu ngeen ma jàpp nu ma bàyyi ñu ni de ñu ni préfet bi ñëw ànd ak gendarme yi ni léegi Bougane moom doo ngay dugg waaye oto yi mu àndal du dugg. Yooyu mooy lan.
Ca baa nga septième gaar.
Yooyu nu mu tudd.
Looloy arama nga ñoom rek ca baa nga septième gaar.
Yooyu nu mu tudd. Bu ko Khalifa Sall defee fii ñu baaree ko fii ni ko amoo droit jóge Dakar dem Grand Yoff.
Barki démb defuñu ko Barthélémy Dias.
Pour lan? Mais pour lan?
Barki démb moo ñaay defuñu ko fi.
Pour lan?
Nga tourné gis ñeneen ñoo di daagu nu mu leen neexee mel ni ñoo moom Ndakaaru. Wala ñoo moom yeneen dëkk.
Pour lan?
Allons rek.
Ah waaye yow bàyyi leen loolu waay.
Alaaj Ismaïla Balde 5 ans la am. Ah mi ngi dëkk Grand Yoff mi ngi dem depuis samedi vers 18 heures. Yaayam nen la tudd papam Baabe. Ku gis xale bi góor bi Ismaïla Balde nga woote ci 77 402 52 54. Abdoul Samad Niang 34 ans la am mi ngi dëkk Kër Massar mi ngi réer nag depuis samedi matin moom ci benn taxi. Nee na ci taxi am la nekkoon mais kenn gisu ko mook taxi baa ànd. Alaaji DK 60 81 AK R21 la taxi bi. Kon nag li doy na waar trop li moom ab tës la alaaji.
Fall ñu ngi lay ziar.
Li moom ab tës la.
Waaw moo gën. Waaw yow ñun yii lañu Fall ñun yii lañu xam.
Fajar gi.
Dañu doon xëy ñu defal ñu cere. Togg ñeexum jën def ci tuuti sobleeg yooyu sifal ñu ko. Ñu lekk ci bu suur dem tool ba une heure ñu wàcc. Bu ñu wàccee lekk ceebu keccax bu suur naanaat ndox gonti ci waat.
Xam nga ni bay rek laa man.
Ah.
Laaj ma waa Xabaan.
Xabaan ban dëkk ci Xabaan?
Cene ba Xabaan Jóob.
Cene ba Xabaan Jóob.
Fa laa dëkk. Bay rek laay def.
Et ñooñu suñu mbokk lañu de.
Fa laa dëkk.
Ñooñooy mbokk kër Makumba Jóob, kër Makumba Jóob suñuy mbokk ñun ñëpp ci.
Waaye ka bëgg lijjanti affaire de mbokk.
Ñu ngi cosaanoo.
Ak bëgg lijjanti affaire de mbokk.
Ñu ngi cosaanoo ci Mataan Ndumbe.
Yaa wax dëgg.
Waaw ca
Borom dëkk ba lañ ma tuddee.
Kokki.
Ndeysaan.
Mantulaay mbokk xam nga Mantulaay mbokk li tax mu neex. Boo xamee ni kii sa mbokk la da nga koy seexlu.
Dëgg la.
Doo tuur deretam.
Doo yàq alalam. Doo ko wax lu ñaaw. Te yonent bi nee woon na al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Yonent bi nee na jullit daal mooy jullit bi nga xam ne jullit yi mucc nañu ci sa làmmañ, mucc ci sa loxo. Waaw, bu ma la gaañul, agressé wu ma la, ŋàññu ma la, jëwu ma la, doo ma bëgg. Boo ma bëggee ma bëgg la.
Loolu force la.
Fu bañante di amee ci àdduna bi?
Mukk du am.
Noonoo gi ci Sénégal, xam nga lu ko sabab? Nit ñi ñuy saaga ndey ci réseaux sociaux yi. Koo saaga ndey muy sa noon. Te koy saaga bu yàggee yow mi koy saaga yaa koy bañ. Te amul lu ko fondement. Moo tax nañ di wax mbokkoo gi. Mantulaay ak rafetal gi. Ñëpp di ay mbokk. Xabaan Jóob suñuy mbokk lañu.
Ndeysaan.
Sama baay ma ko doon wax.
Mbokk feeñ na man.
Ñu ngi nuyu waa Xabaan Diop.
Nuyu leen bu baax a baax.
Xabaan Diop.
Suñuy mbokk lañu.
Cene ba Xabaan Diop.
Xabaan Jóob suñuy mbokk lañu ci néegu baay. Kër Ablaye Jaw samay mbokk lañu ci néegu yaay. Man Sénégal gépp samay mbokk Mantulaay.
Ah, yaay Sénégal nag. Looloo rëy.
Fall
Alaaji, alaaji, en attendant taximan bi réeram gi.
Yow jabar Ahmed, Alaaji Ahmed Aïdara.
Kebe Njuga ale.
Sama tante la di.
Kebe Njuga, waaw, xam naa lool.
Xam nga ko. Ah waaw, kon neex na.
Kebe Njuga borom anniversaire bi.
Alaaji bu ma fontoo. Alaaji bu ma fontoo sama yaay laa naan ci.
Ah loolu moom ëpp naa def.
Na gañe meere ba ma ñëw rek benn vigile ni ma dootu ko.
Ah, ndax la.
Du ma fa nekk di xeex ñu may xam.
Da ngay dem kër ga.
Sama yaay laay nangu.
Boobu di nga gis jooy yoo xam ne jooyu mag. Abdou Samad Niang, 34 ans la am alaaji. Réeram gi nag doy na waar lool. Neen Kër Massar la dëkk, dafa réer depuis samedi ak taxeem. Kenn gisu ko ak taxi bi DK 60 81 AK R21 la. AK R21 la neen taxi bi. Yaayam Mati Lay. Papam Ousseynou Niang. Kon ku gis Abdou Samad Niang mii ak taxeem ba tey kenn gisu ko, neen ñu woote ci 77 568 84 72. Ah, ñii de gisuma ay mbokkam, waaye lii ab tësa. Saliou Diouf tës la de, réer ak sa taxi. Loolu moom tës la moom. Saliou Diouf doomu Abdoulaye ak Teneng Kama, mi ngi am 14 ans, ne dafa réer depuis mardi bi passé. Séeréer rek lay wax nag, ku for xale boo xam ne déggut wolof, séeréer donc lay wax ci grand diggante Grand Dakar ak HLM Grand Yoff. Wooteel ci 77 935 78 44. Ramata Keita ne dafa réeral benn valise boo xam ni bu grise la. Mi ngi am ay yére hôtesse jigéen ak pochette ak ay bijoux ak ay sër ci benn bus daal diggante Pikine ak Mbour. Ku gis sa bagage am yi nga woote ci 78 611 09 39, moom moo di numéro am.
Cheikh Diop sama mbokk la, caméraman la immédiat. Sama mbokk la, sama mbokkum xabaan xabaan la.
Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Dafa moom suñu xarit la, suñu auditeur la, suñu soppe la Mantoulaye.
Ndeysaan, ñu ngi koy nuyu.
Wallaay ndeysaan.
Di jaajëfal aussi waa Expresso yi nga xam ne ñoo leen di may seen émission tës, waaye itam waa Canal Plus Expresso ak forfait magique yi nga xam ne saa su ne bu ngeen di jënd crédit, saa su ne da ngeen di am ci bonus yi nga xam ne dañ leen koy may mu jëmit ci internet bi. Ndax internet Expresso alaaji moo gën a sakkan, gën a yàgg.
Ñoom.
Dem leen uti puce Expresso.
Déedéet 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 déedéet.
Lan la?
Il faut ñu lijjanti ko nag de.
Waaw, après nañ ko lijjanteeg Fatou Gueye, après naa ko lijjanteeg Fatou Gueye incha allah alaaji.
Sinon man.
Après nañ ko lijjanteeg Fatou Gueye. Alaaji, feneen fi mooy.
Man tay daa am sama benn xarit nag, monsieur Fall. Dafa réer le 1 million.
Eh, fi réew mi toll.
Waaw. Daa demoon jëli doomam Seyda Mariama Niass, jóge zone de captage depuis mercredi. Waaw, ku ci am benn tegtal daal lay war a suul nga dimbali ñu rek xaalis, ndax xaalis booboo deel soxla naa ko, soxla nañu ko lool.
Ndeysaan. Alaaji, ju fàttali di Canal Horizon aussi suñu sponsor yi la bokk, Canal Plus. Canal Plus nag alaaji, ñi ngi ci promotion boo xam ni bu doy waar la. Bouquet bi 5000 francs donc ngeen am ko. Te it nag dañ leen di installer ak parabole te doo leen fay dara. Maanaam boo leen jëndee 5000 francs bouquet bi, dinañ leen yóbbul li nga xam ne mooy ànd ak bouquet bi yépp, te 5000 francs donc ngeen di fay mu jëm ci parabole bi ak installation bi, décodeur bi donc ngeen di fay ci 5000 francs bi. Ngeen am bouquet Canal nag dafa neex, rawatina ci mois de décembre bi, ndax bu ngeen demee réabonné waat Canal Plus daañu leen may 15 jours yoo xam ne tout canal ngeen di am, maanaam canal yëpp yëpp ay tàkk seen kër te du ngeen fay dara pendant 15 jours. Daw leen ngeen réabonné gaaw balaa mois de décembre ak promotion canal bi di jeex. Agence canal bu ngeen dem nag mën ngeen profité ci boobule promo. Alaaj, ñu soobu ci suñu tës bi alaaji.
Waa acamantu.
Alaaji, waa jabaram a dem de.
Jabaram.
Waaw.
Dem.
Waaw.
Fan?
Alaaji, jabar ji daal Nee na bésub dama dimanche repos moom, jabar ji sang na bébé bi nga xam ne 2 mois la amoon jamono boobu, ndax nee na ci koor gi la xale bi juddu. Te jabar ji bi mu demee léegi am na 7 mois.
Ah.
Am na doom bu am 7 ans ak doom bu amoon jamono jooju 2 mois.
Fu mu dem?
Xamu ko. Sang na xale ba mu set, defar saagam, defar saagu xale bi, dem yoonam. Bàyyi ba beneen dimanche ñëwaat ba ca lundi ba mu tëb ci fenêtre ba roñaat di sutu yére yi dem.
Ah, ndaw si, ah kon moo provoqué dem gi.
Alaaj nee na jabar ji féete na ko palaasu ndey, féete ko palaasu baay, féete ko palaasu xarit, féete ko palaasu jigéen, te mbokk ma it dañ ko ko may waaye rëccu ko.
Du ko bëgg. Ndeysaan. Waa kon lu yóbbu ndaw sax?
Waxu ko de, nee na jotewuñu dara.
Fu mu dem ndaw sax?
Nee na daal dafa jàpp ne coow la amoon ca dëkk ba ci jamono ci raxas douche ca lañ leen dëddalee ñoom ñaar.
Ndeysaan. Jules Diop.
Nee na nag Sàkku na ci yow ndimbal.
ndeysaan.
Sàkku na ko ci Chimère. Sàkku na ci El Hadj Ahmed Aïdara ak ci man mii.
Wallaay ndeysaan.
Nee na nañ ko dimbali ba jabaram génn, dem na ci mbokkam koo laaj mu ne gisu ko.
Ndaw saa ngi ñuy déglu de.
7 mois.
Boo noppee dinaa wax ak ndaw si. Ndaw saa ngi ñuy déglu, boo noppee dinaa wax ak moom.
Chimère, ñu dem déglu ko.
Mooy sama soxna, sama digganteeg moom dama ko gisul presque léegi mot 7 mois, 8 mois yoo xam ne gisuma ko, dégguma ko.
Sa jabar daal ngay seet.
Sama waaw. Sama soxna moom laay seet, gisuma ko, xaw ma fan la nekk. Instant bi léegi mot 7 mois, 8 mois yoo xam ne dégguma ko téléphone, gisuma ko. Ba pare sama bébé boo xam ne instant bii nii premier jour si weeru koor ba lañ kii lañ ko am, instant bi moom ci lay kii daf koo yóbbaale tamit. Man su ma toogee sax ba dégg liir buy jooy damay tiit, yàlla xam na ne te man instant bi xaw ma keneen ku dul moom. Sama mbokk la tamit. Instant bi ma takk ko depuis 7 ans de mariage ba léegi nii. Sama taaw bu jigéen bi am na 7 ans, weer bi lay am 7 ans. Kenn mu bébé bi moom à peu près ay 2 mois la amoon ba mu koy yóbbu.
D'accord, mais yow sa jabar dafa jékki-jékki rek noonu dem.
Instant bi noonu la, jour dimanche la, ndaxte man instant bi dama jour boobu moo nekkoon sama jour de repos. Bi ma toogee noonu si néeg bi, instant bi nii man dama ko gis muy kii, mu dugg si biir toilette bi di sangu. Bu mu sanguee ba pare ñëw sol ay yéreem, instant bii nii boot doomam, jël saak bu ndaw bi nga xam ne moom lay defal doom bi biberon, noonu la def kite. Man nekkuma foofu di xëccanteeg moom di ko naan fan nga jëm, pour man si ay kii am la jëm.
Bi muy dem tàggu na la?
Yàlla xam na ne ba léegi nii tàgguwuma.
Xanaa boobu dafa fekkoon ngeen xuloo yéen ñaar?
Yàlla xam na ne xuloowuñu.
Yéen a fanaan ba bët set?
Ñun ñoo fanaan ba bët set.
Ay ban heure la dem?
Ay 17 heures yooyu noonu. 17 heures, entre 17 heures 18 heures.
Togg na añ?
Jour boobu sax toggul añ, man maa ko wax ne bul togg. Waaw.
Mais yéen a añandoo yéen ñaar?
Ñun ñoo nekk même kii bi, ñun ñooy nekk benn néeg bi. Ñun ñooy nekk benn néeg bi. Instant bi ni jour boobu man waxuma ko dara ba léegi nii, man xaw ma lan la. Te fu ma dem dañ may naan dañ maa dëddale ak moom.
Kan moo leen dëddale?
Damaa xam loolu lañ may wax, ndaxte depuis bi mu sëy see ba léegi nii man seet naa ba xam ne sëy bi neexul.
Lan moo tax sëy bi neexul? Lan nga war a def te defoo ko?
Xëj na def naa, ndaxte instant bii nii bëggoon foo xam ne instant bi su ma ñëwee ñu laqatu fii am na suñu jàmm, moom moo taxoon ma kii, ndaxte village bi ñu nekkoon instant bi dañ ñoo sonaloon. Ba pare instant bii nii sama papa sama jour ngente la gaañ, man xaw ma ko ba léegi nii. Léegi ma takk sama soxna pour kii, ndaxte avant may takk soxna dañ maa wax ma ne xaaral ma dem ci samay doom bajan. Léegi avant may dem si kooku noonu, kooku ne man duma la may sama doom, damay day jàng. Man wax tamit sama maam wax ma ne demaatal, ma ne ko déedéet. Fekk na sax damaa dem fekkuma sax ndax si kii xale bi ñu may wax pour ma kii ko labat ko. Instant bi ma demee magam bu jigéen laa fekk. Léegi après bi ñu waxee noonu, sama maam wax ma ne comme que fekkoo ko fi demaatal, ma ne ko déedéet, ndaxte yaayam lu mu wax loolu la doom bu jigéen bi di wax. Ma ne ko instant bi daal xaaral ma toog. Bi ma toogee tamit ma gis kii nii nga xam ne moom laa takk sama soxna, xaw ma woon sax baayam nu mu tudd. Ay nit ñoo beneen sama beneen ñi jaay moo ma booleeg papam. Instant bi mu ne ma kii ñu def ba sëy si kii boo mu wax ma ne instant bi am naa ay doom daal, boo ñëwee boo gisee ki la doy après nga kii ma, ndaxte duma leen proposer, ndaxte damay bañ ëllëg si biir dara am. Ma ne ko waaw. Ñu toog toog quelques jours après noonu laa def, mu ànd ak samay xarit ñu dem. Bu ñu demee après mu yóbbu mu wax xale bi mu ñëw, ndaxte moom fii Dakar la nekkoon. Bu ñu demee foofu la ñu gisante, boo ba ñu kii ba ñu waxtaan ba pare. Après bi ñu demee ma toog ba mu diir ma taseeg papam si suñu marché, mu wax ma ne instant bii nii léegi sa soxna seen kii bi de ñibbi na, wante instant bi wax na ma ne léegi loo def sama ginnaaw baax na, léegi boo demee na nga wax say kii waa kër ñu ñëw. Bu ñu ñëwee ñu takk kii bi sëy si. Instant bii nii ñu doog quelques jours, comme que ñun séeréer yi instant bii nii du ñu takk takk jël soxna si, dañu def am pot kii après doog a jël kii bi soxna si. Léegi presque du ñu defee ay 6 mois 8 mois Lay sëy si mu sëy see ba léegi ni instant bi gis naa fu ma féete, féete na ma yaay, féete ma bopp kii.
Parce que moom sa soxna da donte ni ngeen dajee, mais bi nga ko takkee dal doon jàppale.
Yàlla xam ne def ma doon jàppale. Instant bi suñu kër la jële ileer, xamul woon sax lan mooy mbéy. Dama doon toog jàpp kii bi si machine bi mooy omatal. Instant bi bu am na benn jour boo xam ne bu mu njëkkee jàpp machine bi, jour boobu noonu damay jàpp ni machine bi ba mu yàgg mu ne ma dangaa sonn, ma ne waaw. Te boobu noonu yàlla xam ne dafa nekk kii sama première doom bi en état de grossesse. Instant bii nii léegi mu kii mu wax ma ne xaaral ma kii la aw la si machine bi, te bu ma ko teyee day mel ni xale bu góor moo tey machine bi. C'est la première fois mu tey machine. Man xam naa ne instant bii ni bañalu ma dara. Dañu toog village, instant bii ni 100 francs sax duma ko yor pour mu jox ko ko dépense, te terewul dina fexe lijjante ba toog añ ñu añ. Wante depuis un certain temps ci affaire douche la ñu jote, ndaxte damaa nekkoon foofu ak kiyam sama papa bu ndaw. Instant bi ñu wax ne léegi nii mën na leen douche bi mën naa koo kii, douche bi jarul ngeen kii, comme que man maa nekk fii, man dinaa leen jëndal loo leen koy kii raxase. Léegi boo leen ko raxase instant bii nii kii su raxasee suba kii raxas kii. Bu ñu defee noonu instant bii nii léegi sama soxna raxas mu tilimaat, sama soxna raxas instant bii nii mu tilimaat, kenn ñaari soxna la yor. Instant bi mu dem ba kii première soxnam bi raxas na, léegi mu tilimaat deuxième bi moo waroon raxas, raxasul. Fekk mu ñëw foofu noonu village, ma ne ko yow instant bii nii kii woo raxasoo, sa soxna raxasul douche bi, wante waroo woon a dugg foofu noonu, ndaxte instant bi yow yaa ko seetaat raxasul, ma dugg sa digganteeg douche bi. Mu ne ma instant bi comme que mu dem si beneen kër ga ay kii foofu noonu yaayam bu mag moo fay sëy. Dégg naa si kii sama benn xarit yaayam moo ma wax, moo ñëw ba si ma sama maam wax ko ne man li ma dégg de boo leen si jógul du baax, ndaxte kee ne mu ñëwee def leen naa wax, dafa wax papa bu mag boobu noonu wax ko ne diw de def ma doon tere douche bi, wante def naa dem naa ba bëgg koo dóor, wante duma ko bàyyi. Kooku
léegi dañ ne yow yaa leen doon tere douche bi.
Voilà kooku.
Ok, léegi yéen ay mbokk ngeen.
Ay mbokk lañu.
D'accord, léegi sa soxna maanaam dafa xuloo ci affaire raxasal douche ak.
Déedéet, man la sax.
Yow yaa ci xuloo.
Man maa si xuloo tudd.
Léegi sa soxna moom loolu lan la ci gis boppam?
Instant bi gisul si boppam. Instant bi ñu def noonu, wante affaire bi yëpp foofu la problème bi yëpp Mouhamed foofu la jógee. Instant bi nii ndaxte bi ñu defee noonu même pas 2 mois, instant bi mel ni maag sama maam ak sama papa bu mag boobu nekk foofu noonu mel ni xaj ak muus. Yàlla xam ne
da ngaa jàpp ne maanaam kooku nga joteel noonu, sa mbokk boobu nga joteel, sa la sa nijaay.
Sama nijaay la.
Sa nijaay la. Da nga jàpp ne moom moo def ay affaire jaxase leen yow ak sa maam ak sa jabar.
Yàlla xam ne instant bii nii loolu la.
Ok, léegi si la sa jabar demee, léegi sa jabar moom bi mu demee.
Déedéet, foofu noonu moom toog na fa, boobu noonu moo ngi village. Instant bi ma xam ne lii mënul sotti, sama soxna da doon toog yekk woo sama papa bu mag mu ne suur na, te sama papa bu mag day demaat si beneen kii bi, ndaxte ñaari kii la, ñaari njël la, day demaat si beneen njël bi lekk foofu noonu.
Bàyyi sa bos.
Bàyyi suñu bos.
Léegi yéen da ngeen dem ba gis seen bopp, ngeen jóge village ñëw Dakar.
Waaw, ndaxte instant bi neexootuñu ak moom. Instant bi ma xam ne lii nii mënul kii, moom sax soxna si moom naa ko njëkk a yebal boobu noonu, fekk na mu am doom bu ñu ngente ba pare. Ma ne ko demal, instant bi boo ñëwee ma wax ko ne demal liggéey garaawul, ndaxte man comme que ñeene ñi ma waroon a may soxna mayuñu ma soxna, instant bi bëgg maa tasal sama sëy, ma ne leen déedéet. Instant bi comme que kii sama mbokk la, sama doomu jaay la, instant bi damay def le tout pour protéger ko. Léegi ma def noonu, instant bi ma wax ko ne demal. Léegi bu mu demee tamit ma des fa man tamit. Instant bii nii boobu noonu maa ngi yor sama petit commerce, boutique bu ndaw di ko jaay. Léegi après ma def dem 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 bu ñu may créer ay problème, à chaque fois su ma waxee ñu ne ma dem nañ may yóbbu police, dañ may yóbbu police. Ma xam ne instant bii nii lii jaru dara jaru ko. Boobu laa ñëw fekk si soxna si Dakar.
Ok, bi ngeen nekkee Dakar da ngeen a luye?
Bi ma nekkee Dakar damaa luye woon.
Moom ay mbokkam ñi ngi village wala ñi ngi fii Dakar?
Ay mbokkam am na kii, magam bu jigéen mooy sëy kii Dakar.
Mooy sëy fii Dakar. D'accord, léegi yow bi nga xamee ne soxna si moom xëy na benn dimanche dem yoonam, dem nga si magam bu jigéen boobu?
Man instant bi du ma fa jóge, man dem naa fa. Instant bi dafa fekk sax sama doom bu jigéen bi moo feebar, ma dem foofu noonu. Bi ma demee foofu noonu, instant bii ni presque def na 2 jours 3 jours yoo xam ni hôpital la nekkoon. Instant bi ba léegi nii may wax, xaw ma yaayam ñëw na seet si ko, xaw ma déet.
Mooy magam bu jigéen bi?
Déedéet, kii magam bu jigéen bi moo ko yor foofu noonu. Léegi wante bu mu feebaree, xale bu mu feebaree, dem na bi ma demee ba tiim ko sax, instant bi mënatuma téye sama Sama doom bi, sama taaw bi.
Ban xale moo feebar? Gis nga ko kon?
Demoon naa ba fa, instant bi ñoo ngi ko entré woon hôpital fii nii. Léegi après ñun kii bu ñu ko entré foofu noonu, damaa mujjee kii bàyyi sama liggéey sax, instant bi ñëw taxawu ko. Léegi bu ma demee ba si ngoon ba ma war a liggéey le lendemain, boobu lañ ma wax ne instant bi kii yoon demal liggéey. Noonu laa def. Après ba léegi nii may wax ak yow, mënumaa xam ndax yaayam ñëw na seet si ko ndax seet si wu ko.
D'accord, mais léegi yow instant bii nii ñoom ñaar ñëpp mënatoo ci gis kenn?
Ñoom instant bi doom bi sax dama koy gis, wante instant bi sa yaayam moom, yaayam ak beneen xale bi jigéen bi man gis kii beneen tuut tànk bi man gisuma leen. Yàlla xam ne ba léegi nii may wax ak yow gisuma leen.
Te ba pare instant bii nii bu muy jëlee kii bi dimanche boobu si ngoon bi ma lay wax, dafa bàyyi boo dimanche bi del si. Xam nga ne dimanche lay reposé au lieu mu ñëw, ñëwul. Dafa bàyyi ba le lendemain lundi ba mu ñëw jaar si fenêtre ba jël ay quelques yéreem dem yoonam.
Kon sa jabar dafa dem ci coobare boppam.
Man xaw ma de, wante man su ma dem instant bii nii bi ma toogee ba ay 2 mois yooyu mënumaa fexe ba kii ko noonu laa def. Après ba dem ci kii bi maaman yi xaalis bi ma yoroon yëpp dépassé naa ko foofu noonu.
D'accord, mais daal amul benn mbokkam, du yaayam, du magam bu jigéen bi, du papaam ku la wax dara ci sa soxna.
Instant bii nii benn magam bu jigéen moom ma waxoon ne instant bi lekkal ba suur moo ngi si jàmm dugg na génn, wante moom man jeune kii man mënuma leen a gëm, ndaxte tey jii ni man kii papam woo naa ko di ko wax mu ne ma après dinaa la woo, dinaa la woo, ba léegi ni woowu ma.
Da ngaa jàpp ne ñoom ñoo nëbb sa soxna.
Ah, man xaw ma de, man xaw ma, wante man tamit instant bi comme que damaa dem si ñi nga xam ne moom laa yaakaar ñu xoolal ma, ñun ma instant bii ni soxna si day jël, day dem ba jël saakam pour ñëw, wante fu mu nekk du mën a ñëw, instant bi dañ koo dëddaleeg yow.
Soxna si bu dee mu ngi lay dégg nii, yow lan nga koy wax tey boo jàkkaarloo nag moom, lan nga koy wax?
Man instant bii nii man dama koy ñaan, su fekkee ne dama koo tooñ mu baal ma, su fekkee ne man dama koo tooñ mu ñëw wax ma ne lii ak lii nii la, ndaxte man instant bi yàlla xam na ne sama mbokk la, tey ci su ma ko waxee lu ñaaw day mel ni si man rey reporté wu. Man du yàlla xam na ne instant bi feete woon na ma soxna, feete woon na ma jigéen, feete woon na ma lépp. Même yaay bi ma jur sax yàlla xam na ne instant bii nii moom li mu doon def ci man instant bi yaay boobu doon def ko, ndaxte sama maam bu jigéen moo ma yar, man xaw ma sama yaay, damaa dem ba mag après doog koo xam.
D'accord, sa kàddu gu mujj lan la?
Instant bii nii maa ngi nii, man maa ngi wax kii ñoom Mantulaay ku ci mën a jàpp ay El Hadj Ahmed Ara ñooñu ñëpp ñu ci mën a jàpp après ñu jàppale ma te yàlla tax. Instant bi sonn na, gis nga li ma la nettali si kii bi, man bokkuma sax ñu nekk fii nii comme que dossier bi ñoo ngi koy kii traité, man bokkuma see wax si affaire kii bi.
Mooy sa dossier papa bi.
Waaw, man bokkuma see wax dara.
Parce que sa rakku papa moom moo retiré xaalis bi.
Man wóoruma nag instant bi wóoruma.
Lan la loolu la banque bi wax?
Non, wóoruma, instant bi dañ maa wax daal ni kii bi xaalis bi dañ koy jël.
Te xaalis boobu sa papa balaa mu bi mu doon dund moom moo doon versel yow. Yow xaalis la la doon versel si banque bi.
Déedéet, buñ mu defee accident bi dañ ma koo fay rek.
Waaw, dafa def accident sa papa.
Waaw, sama jour.
Ñu fay ko xaalis.
Waaw.
Xaalis boobu noonu benn doom la am muy yow.
Waaw, gisuma sax ba léegi nii.
Bi nga demee ci banque bi dañu ne keneen moo ko retiré.
Waaw.
Ok, waxuñu la, wax nañ la turam.
Déedéet, instant bii nii ndaxte booy xool sama kii lay jëloon, sama kii bi, sama carte d'identité la jël, xaw ma lan la jël, ndaxte presque signature bi ma kii woon moom la defaale foofu noonu.
Te yow kooku xam nga ko?
Man xaw ma ko de, ndaxte man instant bi dañ ma doon wax ne compte bi dañ koo bloqué yu kenn xamul ba léegi nii. Boobu compte bi ñoo ngi koy kii 1997, après ñu ñëw wax ne instant bi 2014 la ñu ubbi banque kii bi. Man loolu noonu sax damaa waxoon ne man du ma si wax, ndaxte comme que tey jii ni boo si waxee ñoom mën nañ koo kii te am na ku ma siy jàppale si banque bi, moo tax bëgguma woon a wax pour mu feeñ. Instant bi dama waxoon ne pour ma bàyyi ko rek après ñu xool ni ñu def. Léegi su ma demee ba xam ne kiiwul, après ma doog a ñëw ma defaat beneen test pour affaire xaalis bi, ndaxte comme que instant bi ni xaalisu kii ku dee la, man dama yaakaar ne mën naa liggéey bu amaat beneen kii bu am lu ko ëpp, ndaxte déjà ñoo ngi wax ne ëpp na loolu, ñii di wax li ak lii nii, man xaw ma lan la. Comme que instant bi daal dem na, man maa koy ñaanal yàlla ko yërëm ko, loolu laa bëgg. Wante instant bi maa ngi ñaan ñu jàppale ma si lii nii, ci affaire soxna si war a joxe.
D'accord, merci beaucoup.
Ok.
Madame, bu dee yaa ngi dégg ñibbisil ku fi ne Chimère alaaji nga ni ko.
Ma ne ko waa ji est-ce que wax nañu lépp?
Ah, moom nangul wax ba nee na jotewuñu dara de, waaye xanaa madame xëyul xëy rek gàddu bagage yi de.
Am na lu ci nekk lu mu waxul. En tout cas bu ma sañoon daal ñu jubawaat, waaye am na lu ci nekk lu mu waxul.
Mais madame tamit nañoo joxe explication wax ni fii laa nekk, mais moom ci waxam da ngay xam ne xam na ni madame réerul, xam na xel ni réerul, te xam na fa mu war a fekk madame, jot naa loolu.
Waaw, moo tax man la am na lu mu waxul de.
Donc peut-être dafa ñëw pour madame baal ko, ndax baalu na ko en direct. Nee na ko bu dee dafa am lu ma def baal ma ak.
Madame na kon baal ko.
Ah, wax dëgg yàlla.
Waaw. Waa ji ndax daan nga wutal liggéey.
Waaw, est-ce que nangu na liggéey?
Waa ji ndax daa xawma lan ak lan ak lan, mais daal baal ko daal. Baal ko ngeen waxtaan.
Ah, baal ko.
Parce que it nag sa jëkkër ju bon bi moo gën sa far bu baax wi.
Waaw, loolu de la wolof Njaay di wax te mooy dëgg de.
Loolu la mag ñi daan wax.
Sa yey dëgg de. Jaamu yàlla la de.
Léegi nag comme sa biir tuuru na fa ba noppi.
Ñaari yoon.
Ah, ñëwul ñu jéem a waxtaan, ñu jéem a trouver solution.
Ah, Babacar Niang, mama Fatou Kiné Gaye un an, ñu ngi la koy jaalewaat bu baax a baax a baax.
Babacar Niang Saint-Louis.
Babacar Niang Saint-Louis.
Ndeysaan.
Ñu ngi la koy jaalewaat bu baax a baax a baax.
Yàlla yësa yërmande dem ci moom.
Amiin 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 amiin. Chimère ko fi ne.
La troisième jour.
La troisième jour moo fi ne.
Booba journée.
Waa école sëñ Bassirou.
Chimère ku fi ne.
Waa école sëñ Bassirou Mbacké.
Chimère bi mu toll nii weekend baa yóbbu xel mi, xam naa dafa gis nag mu bëgganteloon 30 ans ca gannaaw. Allo, xoolal mu naan waaw. Dama laa xam taal bi sëñ Saliou.
Chimère, yéen amoon ngeen loolu? Amoon ngeen ay gelu classe?
Ah, muy yéen. Bind ay bind lettre yi. Ay, sama xel dem na ci Marème si waay. Non, xale ah.
Non, école booy daa neex de.
Wallaahi.
École booy. Non, bi may jàngee Mbour école Pape Dieng. Xam nga Pape Dieng, El Hadj Ndiouga Dieng moo nekk, nekkoon na fi adjoint au maire Mbour. Moo nekk mooy kooku ñu sàccoon nagam yi Mbour te mu naan te muy làkk tubaab bi rek. Je demande les talibés, les naan meew, les vaches, les ngand, les volets. Xam nga ko Papa Dieng. Dafa amoon benn école nag, benn école franco arabe Mbour. Fa laa doon jàngee 94. Ndeysaan ñu amoon fa suñu ay mag, ñoom Mame Mbaye Ndiaye ak ndeysaan gaa yooyu. Am na ñu ma bokkoon école boobu, ñoom Aliou Ndour, Diallo. 94 Mantulaay. Mais xoolal, ñu amoon na benn professeur bu tudd Mahfouz, jóge Mauritanie nag ñëw. Ñu naan eh ñun suñu ustaas bi xale la de, mais kii dafa mën a jàng de, kii fan la kii sama waay Mahfouz ëgsi rek. Daa dund Sénégal nag, daa boole ñaari culture yi. Ñëw sama waay bu ñëwee day brailler bonde, ñëw di noggatu waa classe bi. Oui, après mu ñuy jàngal nag falsafa, philosophie. Mu bind daal di bind nag mawdu bi daal ne allahu xayra mawjud, mooy yàlla amul. Léegi nag avant ci développement yi, te man booba kànkar laa, gone kër songo laa jógee ca kaw ga. Muy sama première année ma génn tent baab ñëw Mbuur di jàng. Mu ni waaye góob ma yooyu, boo ma waxee yooyu damay kii sa kaw. Mu ni yàlla amul, mën ko loolu dëgg. Allahu mawjud bil xaqi, yàlla am na. Mu ni ma, mu ni bul ma weddi, mun ko no weddiwuma la. Mu ni ma bàyyi ma ma développé. Mun ko ah d'accord, mais Maodo bi baaxul. Mën nañu trouvé ba ne Maodo dama terrible loon nag, damaa jógee kër songa am fit. Terrible parce que xam naa ni boo amul fit doo ci génn. Boo nekkee nooy boy ak situation bu metti bii, xiif gi ak mar gii, rafet gi ci àll bi. Non, boo nekkee nooy boy doo ci génn. Di Lukkee di wokkee di xool mantulaay oustaz bi ni ma, oustaz bi ma dootul dugg ci école bi.
Yàlla taxaw.
Man ko da ngay sob rek. Mu jékki-jékki daal di baagante dem ñëw daal di dendale ay saaga. Mu jóg ni ko woon ba ma saaga ma waay yow tibbal ko ba mu zikkar ko ba mu zikkar. Mu zikkarante ñu kiyante tegante ay dënn. Waa ji xool dënnam xam ne sama dënn gën a yaatu bosam, sama dënn ñebbe jeeg dugub jeeg mbool meeg gerte gi. Waaye yow mu xool xam ne sama dënn gën a baax bosam, mu xaw a trëf. Man ko bàkk Rasulullah may jàng boobu dama lay massacrer. Ah ay lan ay caaxaan ay yow.
Waaye Chimère bu ñëwlee ñu dem machine, parce que machine tamit deuxième tos baa ngi ñuy xaar te machine bi macha allah. Pub bi moom macha allah. Ñu dem machine en attendant ñuy ñëw waa trafic.
Yéen ñu ko doon laaj, def nañ ko ndax kat yéen ñu ko jaral. Cooli cooli yéen la, waaw waaw, lépp yéen la. Weeru teraanga la ñuy wax. Orange Money fas yéene fi wàccee ba muy rogalaat, wàcc na ba zéro. Bés ni ki tey amatul benn frais ci retrait yi, zéro tous xay dara, maanaam naada ak xaalis nu mun ci toll nag. Fi wàcc na waay tey dootu fi jógeti. Kenn gënu fee yombale Orange Money ci biim réew. Orange Money rek weesu na kalpe.
Eh, lépp yéen la ci mim réew. Orange Money mooy kalpe bi gën a yomb bi amul fenn. Bés ni ki tey amatul benn frais ci retrait yi, zéro tous nada ak nu xaalis bi mën a toll nag te dootu fi jugee. Lii na jëm kaw waay. Orange Money est un service de Orange Finance Mobile Sénégal.
Orange. Et si on pensait autant aux petits qu'aux grands enfants?
Kiabi dit oui.
Chez Kiabi Sam, c'est enfin le moment de préparer les fêtes. Pour passer de bons moments en famille, découvrez dès maintenant notre sélection de cadeaux et de looks pour vivre ensemble les plus belles fêtes. Comme la chemise homme à 5900 francs. Oui, 5900 francs, c'est cadeau. Rendez-vous vite à Sam pour des fêtes réussies. Et retrouvez-nous sur Facebook et Instagram Kiabi Africa. Kiabi dit oui.
Ah, bokki
Yi arène bi yëngooti na. Lu ko yëngal? Xanaa Leewtoo Production. Combat bu rëy, un combat de titan. Tapha Tine, borom takk ci rib, war a jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, le Capacoli. 19 décembre lay doon ca Arène nationale. Ndaw combat bu rëy! Boy Niang dem France waajal boppam, indi état de forme bu doy waar. Tapha Tine làqtu ci ruqam di liggéey liggéey bu mucc ayib. Boo ko gisee, état de forme ba dalay jaaxal. Combat boobu nag, ce sera un choc explosif à ne pas manquer, dimanche 19 décembre ca Arène nationale. Dugg bi nag yomb na: loge officielle 50 000 francs, annexe loge 20 000 francs, couverte 6 000 francs, découverte 3 000 francs. Ci wàllu sponsor yi, Leewtoo Production mi ngi ànd ak Jador, Pack Food ak Caisse de dépôt et de consignation. Kon nag mbokk yi, bés bango 19 décembre, Arène nationale, Boy Niang numéro 2 Capacoli, borom bu jeexee jeex na, ak Tapha Tine, borom takk ci rib bawo la ma yónni yàkkamti ma. Ndaw lu rëy, kenn du ma fa jiitu ndax kenn du ko wane ci benn télévision. Pay-per-view lay doon.
Ku bëgg lu baax, kaay fii, Jolof Chicken moo neex.
Le succès de Jolof Chicken, kenn mënu koo expliquer ci réew mi. Ñi jàng marketing yëpp ñi ngi toog di xalaat nu ñuy expliquer le succès de Jolof Chicken au Sénégal. Jolof Chicken, ñu ne ndax cafka gi la, gaa ñi jaaxle lool. Ñu ne ndax niñ ko disposé la, gaa yi jaaxle lool. Ñu ne ndax service bi la, gaa yi jaaxle lool. Ñi jàng marketing yëpp, étude de cas yi ñuy def, ña ngi koy def ci Jolof Chicken. Ñu ne succès Jolof Chicken daal moo jaaxal réew mi, ni succès Facebook, ni succès Twitter, ni succès WhatsApp, ni succès Snapchat, ni xale yi def Snap. Ñu ne vendredi 3 ci la ñuy inauguré Jolof Chicken bu Tiwaawan. Vendredi 3 décembre, Jolof Chicken bu Tiwaawan. Vendredi 10 décembre, Jolof Chicken bu Louga. Waa Louga loo lu muy yaatu yaatu yëpp, ñetti koñ laa ci xam: Algérie Montagne, Kër Serigne Louga. Waaye Louga ak li ko wër nee nañu Jolof Chicken la ñu jëm le 10. Le 17 nag ñu daal di ñëw Médina, rue 6. Waa Médina ne xam ngeen ni rue 6 moo jël ndam li ci William Ponty. Xam ngeen ni rue 6 moo ñëw nekk léegi Champs-Élysées. Rue 6 moo xew ci jamono. Médina rue 6, loolu kañ la mbokk yi? Le 17. Ah mbokk yi, Jolof Chicken a ngi noonu, succès baa ngi noonu. Jolof Chicken nag, vendredi 3 Tivaouane, vendredi 10 Louga, vendredi 17 Médina rue 6. Cey Jolof Chicken, loo sax mi mu neex.
Ak croustillant teneer, commandel rek ñu livré la.
Lu bees tax ak jeu méga teral bu Expresso. Activel say forfait li ko dalee 500 francs ci étoile 11 11 dièse, di connecté wu, di woote, teg ci di gagné. Waaw, ay enveloppe 50 000 francs CFA, ay smartphone, ay téléviseur LED ak li jigéen ñi bëgg muy parure en or. Vous pouvez aussi gagner un billet Dakar Dubaï Dakar ak frais de séjour plus 3 millions argent de poche wala sax 10 millions de francs CFA wala 4x4 Ford Edge bu bees tax. Expresso daal moo mën teraanga nag. Plus tu actives tes forfaits, plus tu augmentes tes chances de gagner.
Expresso.
Sama réew Sénégal am na tolof-tolof bii nga xamee ne ñun ñëpp la yitteel. Sama maam dafa silmaxa te xamuñu lu ko waral. Tonton Moussa liggéeyatul ndax ay tànkam yu néewi. Ci sama daara, samay xarit dañuy gaaw a sonn, mu tere leen jàng. Man xawma lu tax lii yépp di am, waaye ki may jàngal nee na ay feebar yu ñu ñàkkaloon solo ñoo ko waral. MTN. Xam ngeen ne lu toll ni 12 million ci ay Sénégalais jote nañu ak MTN yi, waaye suñu xel mën na dal ndax ministère yi saytu wergu yaramu askan wi ak jàng mi ñu ngi liggéey ngir xeex MTN yi. Ci sama gox, samay dëkkandoo ñooy jàpp ci séddale garab yi. Suñu jàngalekat yi duñu ko jox ci daara yi ci luñ dul fay dara. War nañu jàpp ci jël garab yi ndax ñun ñépp la yitteel. Bu dee bëgg nga bokk ci ñiy faagaagal MTN yi, def leen ni man, jël leen garab yi ñuy séddale, bu kenn sàggan, ñépp ci bokk.
Man de gis naa fu mucc ayib ci biir Dakar. Ci fan gisal naa cité émergence très accessible. Dama bëgg ci espace vert fi ñuy foowee. Adowa yegsi na, Adowa bienvenue. Hello, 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 hello. Voici le cas idéal Adowa.
Enfin Adowa est là, soyez les bienvenus à Dakar. Seeni immeuble taaru na lool, boole ci njëg li yomb lool.
Yegg si leen ci seen cité de l'émergence, seen appartement F3, F4, F5, lu ko dalee 36 500 000 CFA. Woote leen gaaw Adowa ci 33 822 42 32.
Et dans des infos soporifiques, sur un ton ennuyeux, le présentateur assommait les auditeurs. Oh, pardon. Faut d'abord que je prenne une gorgée de ce Fanta-là. Et c'est ce qu'il fallait.
C'est clair, j'ai avalé de la lumière. C'est une explosion dans ma bouche. Ces minuscules bulles à la saveur d'orange coupent et décalent dans tous les sens. Retour à l'actualité. Et place à la météo. Comment le ciel sourit après avoir pleuré? Par un arc-en-ciel. Fanta voit la vie en couleur.
ENSUP Afrique vous invite à la grande cérémonie de graduation.
Nous préparons une très grande cérémonie de graduation.
Cette grande scène, ces écrans, cette lumière, la totale. Regardez autour de vous, ça, c'est le plus grand spectacle. Les artistes de renom viendront rehausser la cérémonie de graduation.
ENSUP Africa, our school, you're back again. Clap the hand, everybody say our name. ENSUP Africa, moo ñu def li ñu doon, one finger unity, head is on suñu zone, duñu masate, kenn duñu xeex. Xel mu sell moo fi fees, seytaane duñu jaxase, l'union fait la force, dem rek duñu tee, dem rek.
ENSUP Afrique vous invite à la grande cérémonie de
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum àdduna. ENSUP Afrique mooy tëgg graduation boo xamante ne du fu mustaam, ànd ceeg waykat bu mag bi, le chanteur du peuple, Wally Ballago Seck, le 7 janvier incha Allah. Mamito, ma fille, prépare-toi.
Amari Ngoone Aram Mbaay.
ENSUP Afrique graduation boo xamante ne du fu mus.
Man de gis naa fu mucc ayib ci biir Dakar. Ci fan gisal naa cité émergence très accessible. Dama bëgg ci espace vert fi ñuy foowee. Adowa yegsi na, Adowa bienvenue. Hello, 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 hello. Voici le cas idéal Adowa. Enfin Adowa est là, soyez les bienvenus à Dakar. Seeni immeuble taaru na lool, boole ci njëkk li yomb lool. Hello.
Bienvenue à la Cité de l'Émergence. Votre appartement au standing F3, F4 ou F5 à partir de 36 500 000. Appelez vite Adowa au 33 822 42 32.
Fii ci Samsung, ah, décembre bii du ay fo. Fii ba le 28 décembre, saa yoo leen jëndee Galaxy A12, A22, A02, A03s wala Z Fold 3 bi, dina la permettre nga mën a gagner ay cadeau yu bare bare bari, ay réfrigérateur, micro-ondes, télé 43 pouces ak sax ay smartphone. Waaye nag gros lot bi laa lay tegal de, voyage à deux tout frais payé fële ca Dubaï, nga laal Burj Khalifa ndànk. Pour mën cee bokk nag, daw leen gaaw ci bépp point de vente agréé ngir mën a bànneexu bu baax ci xéwal yi. Man moom kenn duma fa jiitu, comme nag dafa ànd ak tërëlin ci kaw xéwal yi des.
La Tribu, votre nouveau département store dakarois, a enfin ouvert ses portes. Des marques de haut de gamme, décoration, vaisselle, mobilier, linge de maison, tapis et outdoor vous attendent en magasin du lundi au samedi en journée continue, exceptionnellement ouvert tous les dimanches jusqu'au 24 décembre. La Tribu, avenue Blaise Diagne, angle avenue du Sénégal. Contact 33 922 36 27. La Tribu, votre nouveau département store dakarois, a enfin ouvert ses portes.
Mon pays, le Sénégal, est touché par un problème qui nous concerne tous. Ma grand-mère est devenue aveugle sans que l'on sache pourquoi. Tonton Moussa ne travaille plus à cause de ses grands pieds d'éléphant. À l'école, mes amis sont souvent fatigués, ce qui les empêche de bien apprendre. Moi, je ne sais pas comment toutes ces choses arrivent, mais mon maître m'a dit que c'est à cause des maladies tropicales négligées, MTN. Savez-vous que près de 12 millions de Sénégalais sont exposés à au moins une MTN? Heureusement, les ministères de la Santé et de l'Action sociale et de l'Éducation nationale travaillent ensemble pour mettre fin au MTN. Chez moi, mes voisins aident à la distribution des médicaments et nos maîtres nous les donnent gratuitement. Nous devons tous participer au traitement car nous sommes tous concernés. Si vous voulez stopper les MTN, faites comme moi. Prenez les médicaments distribués durant la campagne de traitement de masse. Dites stop à la négligence, ñëpp a ci bokk.
Da ngeen a fàtte seen carte GAB, da ngeen war a yónnee xaalis ci nu mu gën a gaawee. Bul jaaxle, Express Cash moo ngi fi. Ak application Ecobank mobile wala dièse 22 22 dièse, mën ngaa dugg ci Express Cash, defal sa bopp code buy mën a tax nga génne xaalis ci lu gaaw si suñu 3000 point express wala ci gabu Ecobank yi ci zone UEMOA. Ak nu xaalis bi ngay génne mën a toll, 1% dong la lay dikkee. Ak Express Cash, lépp daal di yomb. Ecobank, la banque panafricaine.
Zik FM, ma radio, radio. Zik FM.
Chers Ñu xool leen waa trafic laataa ñuy tàggoo. Allo.
Kon tey doo teg deuxième
Ah, tey kay ma deuxième dañ koy bàyyi ba suba incha Allah. Borom télé ya laa laaji. Jaay la, jaay ko télé, télé ba neexul mu ñëw toj ko. Suba lañ koy eggal incha Allah. Allo.
Doo dégg ma ne nga ni da koo jaay télé.
Mu ñëw di ko delloo ne télé ba dafa am xaw ma lan. Waa ji bañ, mu jël ay lance-pierre am di toj télé rek. Allo.
Allo.
Kooku. Baale, noo def?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Foo tollu? Naka sunu jàng yi?
Doo sëriñu kenn.
Jàng ñu ngi koy waajal.
Ñu ngi koy Ah.
laa ko bëgg a def. Waaw, 31 bi laa ko bëgg a def.
31 décembre bi, météo jour élection yi lay doon 23.
Non, 31 bii nii laa ko bëgg a def.
Non, doo sëriñu kenn yow.
Waaye nag jour 31 tamit amal ci ay jàng tamit. Ah, man dinaa ñëw ndax sañ ta bañ la.
Waaw, jàng yi, ah, jour boobu laa ko jàpp de.
Waaw, kon ba tey ñu xanaa ñu ñëw rek de.
Ah waaw, ku bëgg ñëw rek mën na ñëw.
Ah, man amul bëgg ñëw kay. Du sëñ bee woote.
Waaw, sëñ moo woote.
Force la. Ah.
Waxuñu ko. Taalibe yi kese ñooy ñëw.
Ah, amul invitation.
Déedéet, taalibe yi kese ñooy ñëw.
Ah, man de dama bëggoon invité Papa Ndoye.
Non, waaye yow moom bu nekkee Papa Ndoye am problème. Yow marié yow.
Man maay seul marié ci groupe bi.
Ah non, Ndiot marié la.
Ak maa ngi Ndiot.
Waaw, yéen ñaar mën ngeen ànd ak sëñ bi ngeen ñëw.
Ah ok, waa kon baax na. Waa kon baax na. Kon baax na, merci. Jaajëf. Jaajëf baay, foo tollu?
Voilà, merci beaucoup. L'actualité du trafic di wéyandi sur la 89.7, là où nous sommes passés tout à l'heure sur la route de Yara en provenance du côté Boulangerie Kappa vers rond-point Espoir. Foofu la amul jafe-jafe, wante nag bu ngeen dépassé intersection deux voies yi nga xam ne mu ngi leen yóbbu cimetière Bel Air vers rond-point Espoir, foofu la ça circule difficilement, des longues files de véhicules sont à signaler si axe boobule. Naka noonu aussi ñi nga xam ne ñoo bay ko Boulangerie Kappa vers la sortie de Colobane, jaare ko nag service des mines, foofu la aussi woto yu takku ne lool ba tax na da ngeen am difficulté daal di circuler tranquille. Ñun nag foofu la ñu bàyyi ko sax daal di wutali rond point Colobane. Foofu la tey l'accès, donc rond point bi moom ñoo amul jafe-jafe, seulement l'accès qui fait défaut concernant ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko sur l'autoroute vers le rond point Colobane. Foofu la yéex na, ay jafe-jafe ne la. Vous êtes averti pour ñi nga xam ne ñoo fa nama jaare. Bu dee nag dépassé ngeen rond point Colobane, mën ngeen fi jaare sax pour ñi nga xam ne ñoo bëgg dem du côté Carrefour Maison du Parti Socialiste. Foofu la aussi pas de souci pour le moment, Mantoulaye.
Wala yi ba, waaw, ba ci kanam ak waa Zik Feeling ah.
Ak beneen taalibe bu jigéen bi.
Ak beneen taalibe bu jigéen bi ak Alima Ndione lay doon. Xam naa ne Alaaji foofu la ñuy jaaree rek ñaanalante daal di tàggoo bu suba incha Allah.
Yal na Yàlla sàmm leen.
Suñu tusu télévision bi ñu mën ci ñëw ak beneen.
Yow nga ni booy bi daa ñëw jënd télé bi. Télé bi neexu ko.
Ne daf ci yem gis sikk koo xam ne borom télé ba gisu ko. Ndax lépp ngay marché. Waa ji ne ko munu ma la ko delloo, mu ñëw yore lance-pierre am. Di lance-pierre rek. Toji télé. Avis de recherche nag la def si tës bi. Suba nañ koy eggale Alaaji. Ci kàttanu borom bi. Tooñ du gàllaaj.
Waaw, du gàllaaj de.
Wallaay, tooñ du gàllaaj.
Yal na Yàlla sàmm leen.
Amiin, amiin.
Yal na Yàlla aar leen.
Amiin, amiin.
Yal na Yàlla làq leen fu yàq eggul.
Amiin, amiin, amiin.
Yal na Yàlla, waaw, bonjour yaa Khady.
Amiin.
Bien. Yal na Yàlla musal leen ci pexem noon.
Amiin, amiin, amiin.
Ok, maa ngi leen di ñaanal kenn dal ak jàmm.